Jaa jëfatee, jaa jëfatee sama gars yi, Mister Shake la, maa ngi Brooklyn, New York. Gars yi, tey dama ñëw defal leen benn vidéo bu gàtt ci Assane Diouf mi nga xam ne dafa doon def live di saaga ba benn commissaire ñëw, ñu ne dañ kaa jàpp. Commissaire bi ñëw, commissaire Guédiawaye la, ñëw yàq live bi. Bëgg naa wax ci ñaari député APR yu ñu jàpp ci trafic de passeport diplomatique, ñoom ak kilifa Y'en a marre. Beneen maire APR bu ñu jàpp ci trafic de passeport diplomatique. Tey suba ba may wax ci Bougane, di wax ci kilifa, dama fàtte wax maire APR yi, maire ak député. Léegi député yi, li ñu bëgg xam mooy est-ce que ni ñu defoon Ousmane Sonko, summi mbubu député am, est-ce que dinañ ko def? Ni ñu defoon Bougazelli, fexe ba mu bàyyi, est-ce que dinañ ko def ci ñaari député yooyu? Waaye waaw, parce que Ousmane Sonko, affaire Adji Sarr bi, bañ ko tuumaalee ne dafa siif Adji Sarr, ñi naan Adji Sarr dafa biir, gis nga nuñ ko def, pamti pamtee ko ba dëkk bi yëngu. Tey nag député, benn député bu sant Biaye ak beneen député bu sant Sall ak benn maire APR, lu ñaaw a ñaaw, ñu jàpp leen ci ay njuuj njaaj passeport diplomatique. Nañu wax ci Assane Diouf. Assane Diouf moo fi demoon Serigne Mountakha. Ñu bëri di wax Assane Diouf, Serigne Mountakha waru ko recevoir. Ku mel ne Mamadou Ibra Kane di naqarlu, ndax nee na Assane Diouf waru, Serigne Mountakha waru ko recevoir. Ñu bëri nag dañ ne li tax Serigne Mountakha waru ko dalal, ndax Assane Diouf dafa yàgg nekk di saaga, di def lu ne. Ñëpp yaakaar ne Assane Diouf bàyyi na saaga yi. Yéen a may dégg, ñun ay activiste lañu te xam nañu njëriñu Assane Diouf, xam nañu njëriñu kilifa Y'en a marre, xam nañu njëriñu Kaliphone, xam nañu njëriñu Fatoumata Danso, xam nañu njëriñu Mame Sène, xam nañu njëriñu ñëpp. Waaye ay saaga moom, saaga moom vraiment Assane Diouf war na ko dépasser. Waaw, wala boog booy saaga sax nga xaar sax ba ñu def la dara, comprendre nga? Ndax xar dafa war a weesu mbote. Assane Diouf, buñ demee ba di ko recevoir ci plateau télévision yi muy wax, Assane Diouf bu Serigne Mountakha demee ba di ko recevoir, moom mu ne bàyyi na saaga yi, mu diggee ko foofu, joxe ay kàddoom, ñu gis ko. Ñun dañ koy suivre. Man semaine passée laa seetaan live bi, mais billahi même pas 5 minutes Assane saaga na ñaari yoon, ma coupé live bi. Parce que nit ki li ngay wax, même bu amee njëriñ sax, saaga yi bu ëppee, bu demee ba saaga yi nga commencé ay saaga di ci am, saaga yi commencé ëpp, après yow da ngay obligé sax nga fay, nga fay, nga fay. Comprendre yow yaa ngi wax ci Aliou Sall. Waaw, loolu tam bëgg naa wax ci Aliou Sall tamit, ndax Aliou Sall ñi naan dafa feebar, anamu, fan la dugg, où est Aliou Sall? Parce que ñun am nañu droit ñu laaj fan la Aliou Sall nekk. Waruñu nëbb. Bu fekkee ne Idriss Seck dafa feebaroon, li ngi naan ñibbisi na, yooyu yëpp waruñu ko nëbb. Est-ce que dëgg la wala dëgg? Mais yow nga toog di wax ci Aliou Sall, ñëpp di la déglu, di rafetlu la balade Assane Diouf, nga am idée bu rafet, jël sa oto dugg ci dëkk bi, romb palais de la République, di wax ci askan wi, am ay vues yu dul jeex, nga am ay vues yu dul jeex, ñëpp di la ci gërëm. Beneen semaine nga defaat ko, wane mbedd Géejawaay. Semaine bii nga ñëw di xorom rek, di xorom rek, di xorom rek, te yow kenn defu la dara, nga nekk fi di xorom. Vraiment loolu dafa ñaaw. Nga xorom ba benn, dañu wax ne après benn commissaire, man fekk man seetaanuma lépp parce que xorom yi dafa bëri, comprendre. Benn commissaire moo mujj ñëw, ñu ne dañoo jàpp Assane Diouf. Man dama yaakaar sax dañ ko tëj, mais Assane léegi laay seetaan léegi mu expliquer li xew. Xam naa commissaire bi dafa ñëw nangu téléphone bi, ne ko maa ngi doon seetaan sa live, waaye saaga yi moo tax ma ñëw. Bàyyil saaga yi. Jàppuñu ko, kenn jàpp ko, bàyyil saaga yi. Assane Diouf ruus, commissaire bi yëkkati xaalis jox leen, ne leen croisement Sam la xaw ma lañ doon jéem a raaxaat, mu jox leen xaalis, dimbali leen ko. Comprendre nga? Ne ko bàyyil saaga yi. Mais du commissaire moo la war a wax bàyyil saaga nga bàyyi saaga, parce que yow sëñ Mountakha dem na ba recevoir la. Assane Diouf, Assane Diouf, ci xeex yi nga bokk te dañ laa soxla. Comprendre?
Dañ laa soxla. Taay nag gis nañu aussi nga wax ci live boobu, man dégg naa la nga naan képp ku dugg ci opposition bi ndar ko yàq, dinañ la def lii wala dinañ def laa. Xamuñu ndax ba ngay wax Bougane moo tax ngay wax wala Bougane taxul ngay wax, parce que gis nañu fan yi ni nga jegee Bougane. Assane, ñun li ñu lay wax mooy bul nangu Bougane récupérer la, parce que gis nañ la Bougane, ñu gis la ci marché Sandaga, Bougane am lu mu fa doon def, nga ne yow da nga doon romb rek fekkee ko. Ba nga jëlee kaddu, da nga doon défendre Bougane, jàppale Bougane. Xamuñu ndax looloo tax léegi ñu lay gis Sen TV, ñu lay invité, te saytu nañ saa yu ñu la invité Sen TV yaa ngi tagg Bougane. Waxuñu la bul tagg Bougane, waaye yow yaa ne képp ku yàq live, képp ku yàq coalition bi, dinañu dal sa kaw. Léegi dañu bëgg a xam ndax yow di nga dal si kaw Bougane wala yow Bougane ngay liggéeyal. Loolu tamit dinañ, il faut que ñu ngi xool Assane Diouf, parce que yaa wax sa wax, comprendre nga. Léegi tamit Assane Diouf, ñun lu ñu koy wax mooy ñun vraiment ñu lay suivre, dañuy partager sa vidéo, dañ lay suivre. Gis nañ li nga wax ci këru Aliou Sall ba ngay def live, benn nit fekk la fa ne la lu tax ngay filmer kër Aliou Sall, li ngay wax yëpp du dëgg, bëgg xeex ak yow, bëgg buzz. Yooyu yëpp gis nañ ko, gis nañ sacrifice yi ngay def. Moo tax saa yoo génnee nga am ay 100 000 vues yu ma xamul. Mais nag police saaga, ñun loolu soxlawuñ ko Sénégal, soxlawuñ ko. Ñun fi mu nekk ñuy Macky Sall ñoo ko jékku, dëgg la, ndax bu njëkk ba Assane boo daan saaga dañuy ñëw rek jàpp la yóbbu la. Gis nga ni ñu leen def seen kër. Mais fi mu nekk Macky ñemetu la laal, parce que Pape Alé Niang génne na dossier yi département d'État américain. Ba ñu defee seen rapport, dañu wax Sénégal dafa bëri jalgati. Ñu dem ba tudd ci Assane Diouf bi ñu jàpp pamte pamte ko. Moo tax police fi mu nekk nii ñemetu la jàpp. Même ñun ñii sax dañuy menacé. Man mii rek démba maa ngi def sama live, am benn nit di ma bind, di ma menacé, naan ma waroon nga ñëw Sénégal. Kon man gars yi ñu ngi ma doon xaar, naan ma da nga ragal, lu tax ñëwuloo, waroon nga ñëw Sénégal. Kon man mi sax gars yi ñu ngi may xaar, waxatuma la ku mel ne Kayz foofu wala ñeneen. Dégg naa sama benn abonné wax na ma ne benn waa APR génn na vidéo di ma di dal sama kaw. Bugguma ko sax may buzz, bugguma sax ngeen dem xool kooku kan la. Billaahi wallaahi taalaahi, ba léegi seetaanu ma vidéo bi, mën naa am dinaa ko seetaan. Benn waa APR génn na di ma dal, ça veut dire que kon man maa ngi sama liggéey baax na. Waaw, tey bu ma ne woon cëpp Sénégal ñu jàpp ma, dafay wane ne kon maa ngi liggéeyal Sonko, maa ngi liggéeyal Sénégal. Man ragaluma dem ñu jàpp ma, te man américain laa. Buñ ma jàppee dinañ ko layoog américain yi. Mën nañ ma jàpp nag rey ma wala ñu torturer ma, mais dinañ ko layoog américain yi, parce que ñun dañu am benn loi spécifique bu ñuy protéger. Te man balaa ma naan cëpp Sénégal, damay dem si sama ambassade, damay dem ci sa autorité américaine yi, jox leen sama adresse, jox leen samay documents yëpp, ne leen man activiste laa, te ñu ngi may menacé ne bu ma wàccee Sénégal dañ may jàpp, dañ may def lii, dañ may def lii. Su ma demee rek dinaa leen jox sama numéro téléphone, dinaa def lépp pour protéger sama bopp. Nga xam ne bu ñu ma jàppee, lu ma mënti dal après, ñoom dinañ ko layoog américains yi. Ñun duñu ay dof, duñu ay ngaaka. Ñun bu ñuy xeex ragaluñu ku ñu jàpp, ragaluñu ku ñu tëb, ku ñu tëj, parce que xam nañ ne Sénégal amul justice. Ndaroon naa ñëw Sénégal, waaye nekkate gars yi ñu ngi ma doon xaar. Mais Assane Diouf, Assane Diouf, comprendre nga, bul yaakaar ne yow yaa gën a li ngay def, yow rek yaa jël ay risques. Ñun dañuy génne ay vidéo di dal ci Macky Sall. Ñun tamit on dérange, ñun tamit on dérange. Kon nag saaga yi, ñun dañ laa soxla, dañ laa soxla ci combat bi. Kon bàyyil saaga yi. Voilà, gars yi sax sujet boobu mi ngi bëgg ëpp. Wax nga nag ci Aliou Sall. Aliou Sall nee nañ dafa feebar ba paralysé. Aliou Sall ñii naan dafa am problème biir buy metti. Yow nga ne da nga bëgg nekk maire Guédiawaye, kañ lañ la gëj a gis? Bu dee da nga feebar, lan nga ciy nëbb? Waxal nit ñi da nga feebar, boo mënatul bokk ñu xam ne mënatoo bokk. Mais di feebar di làqatu, loolu autorité ku ñu fal waroo ko def. Boo nekkee maire da nga war a nekk ci sa gox, comprendre? Kon nag bu dee dafa feebar, ñu ngi koy ñaanal yàlla na wér ak jàmm ak salaam. Waaye ñun bëgg nañu xam fan la Aliou Sall nekk, ndax boobu ba léegi ñii ni nga naan mi ngi France, Assane Diouf mi ngi génn di wane ay këram te ñemewuñ ko gis. Gars yi, balaa vidéo bi di gudd, naa wax ci ñaari député yu ñu jàpp, ñuy def passeport diplomatique di ci def ay njuuj njaaj. Ñu gis ne kilifa dañ ko jàpp. Loolu wax naa ci ba pare, ndax kilifa dafa weere. Yow ñu jàpp la rek nga dem làqatu.
Yaakaar ne boo làqatoo kenn gisatu la, nga ne bàyyi naa Y'en a marre, ah, suspendre naa sama affaire Y'en a marre, dama koy bàyyi. Pour yow boo ko defee rek Macky Sall da lay baal. Foofu la dafa nga da nga wane yëfu tàppet, te yow kilifa kenn xameewu la tàppet, géeree lañ la xamoon. Léegi nag ñun nan lañ lay jàppalee moo ñu jaaxal, ndax fi mu nekk Macky Sall pare na pour sacrifier ñaari député, Macky Sall pare na pour sacrifier benn maire ngir wane ne justice am na. Pape Alé Niang chaque jour da koy wax, ku ñu jiiñ sàcc Macky Sall du la tëj. Bougazelli ñu fekk ci moom ay milliards, ngeen dindi mbubu député bu defuloon dara doo leen dindi mbubu député am, dàq ko ba pare. Tey mu am fit naan dafay dem nekk maire Guédiawaye, temps yi lay doog, temps yi la ciy doog a génn. Comprendre Macky Sall ku ñu jàpp mu bàyyi la. Mais léegi comme kilifa mi ngi ci rek, ñen nee nañu Macky Sall nee na du baal kenn. Kon député yooyu dinañ leen summi seen mbubu député, mën na am sax ñu tëj leen. Maire boobu tamit, maire APR bi dinañu, parce que njuuj jaaj yooyu dafa ñaaw. Nga nekk ci député war a liggéeyal askan bi, nekkoo assemblée lu dul tàccu Macky Sall ba pare di jaay suufu Sénégal. Maire yi yemu leen ci jaay suufu Sénégal, léegi yéen a ngi ci njuuj njaaj, yéen a ngi ci njuuj njaaj ay passeport diplomatique. Waaw, Ousmane Sonko ba ngeen ko amu leen sax ay preuve, amu leen vidéo, amu leen audio, amu leen maniw, amu leen test de grossesse, ngeen jàpp ko pamti pamtee ko, ñu ne leen bàyyi leen ko fii, boo ci duggee da ngeen di ngeen ci am problème, ngeen dëgër bopp, ngeen dindi mbubu député. Ñu ne leen bàyyi man mii lu mat weer, Macky Sall lii mënoo ci am ndam, Macky Sall mënoo ci am ndam, nga dëgër bopp nga dugg ci ngir lan faagaagal ko. Ah, tey ñaari député APR dinañu xool ndax dinañ summi seen mbubu député. Ay Aymérou ñu ngi génn na, nee na du ñu protéger kenn. Aymérou Gningue moo fi nekkoon di wax affaire Ousmane Sonko, ah, yor na ay vidéo ci affaire Adji Sarr bi. Mais affaire Adji Sarr bi da ngeen ci profité, ngeen bëgg dind, ngeen dindi mbubu député Ousmane Sonko ba fi mu nekk mënul dem mënul ñëw. Ousmane Sonko mënul dem mënul ñëw, delloo leen ko passeport diplomatique am. Adji Sarr ci ay fen lañ koy jàpp chaque jour. Moo toog kër Maître El Hadji Diouf, Leral TV, ITV, Khalifa Diakhaté ne ko yaa fi waxoon ne dangaa biir, est-ce que dangaa biir? Yaa fi ne dañ la jox Coca Cola ak café ngir yàq sa biir. Adji Sarr tontu mu ne ba ma waxee sama patron dama biir, après ma wan ko xaw ma test bi rek ñu coupé rek ñu dagg film bi. Sama benn abonné mi ngi naan ma film boobu nekkete boo demee sax interview boobu du woon benn fan, parce que sama abonné mu ngi naan des fois dañu wane fenêtre bi mu guddi, des fois ñu wane ko mu bëccëg, et cetera et cetera. Man xool détail yëpp sax xooluma ko woon. Comprendre ngeen jël seen vidéo dagg ci lu leen neex. Ah, Adji Sarr ne dafa biir. Tey ñu yow El Hadj Diouf, maître El Hadj Diouf ne Adji Sarr musul wax fenn dafa biir. Nee na gis na Adji Sarr, Adji Sarr yorul doom, Adji Sarr biirul. Mais loolu ba mu ko waxee, lu tax procureur wala ministre de la justice joxul instruction affaire dossier Adji Sarr bi ñu bàyyi ko, ñu delloo Ousmane Sonko passeport diplomatique am? Yéen ñemewu leen ko woo. Juge Samba Sall ba mu gaañu ba léegi kenn bëgg ko wutu parce que ñëpp a ragal. Ñemewu leen ko woo. Léegi fan ngeen bëgg jaar? Da ngeen bëgg jaar ci kilifa di faagaagal nit ñi benn par benn. Kilifa nag moo ñu tooñ, ndax bu génnoon dal ci kaw maître El Hadji Diouf ci affaire Adji Sarr bi, mu wax ci mbënd bi, mu wax ci lépp, kenn du ko jàpp, kenn du ko jàpp. Wax ci coalition bi, kenn du ko jàpp, parce que bu ñu ko jàppee dañ naan affaire coalition bi moo tax ñu jàpp ko. Bu boobaa ba nit ñi dinañ ko defal ay marche. Mais fi mu nekk nan la ñuy defalee marche kilifa? Kilifa moom moo daw làqatu. Guerrier bi ñu xamoon def na erreur, mais nag dinañ xool ndax dañ koy jël rek def ko mandat de dépôt rek làq ko foofu. Député yooyu est-ce que tamit dinañ leen jàpp? Macky Sall attan na sacrifier député yooyu pour jéem a wane ne léegi moom mi ngi ku def dara mu dal sa ko, parce que Pape Alé Niang daf koy wax building administratif bi moo ci mujj lakk na, jàpp ñu kenn. Képp ana rapport IGE yi ak OFNAC, képp ku ñu jiiñ nga bokk APR, Macky Sall du la def dara. Ñi ñu jiiñ sàcc xaalis, Macky Sall du leen def dara. Loolu mooy problème bi. Voilà gars yi, li benn kii la rek, ñu Assane Diouf ñu wax ko mu bàyyi saaga yi. Ñun nag ñëwuñu fi pour attaquer Assane Diouf. Voilà gars yi, like leen, partagé leen, abonné leen. Mister Shake la, ba beneen ma defal leen vidéo. Jaajëf, merci.